Na ñëw rek maintien ndànk, ma daan ko mu dem ñibbi. Ma koy wax nag am na combat. Combat nga am nag. Man am naa combat ndax combat bi kenn mosuma wax ne ma amoo combat. Ku ma wax la naa ma combat nga am. Mais yow it dama bëgg nga xam ne am nga combat. Waaw, sama gars yi ay Siteu, Reug Reug, Mama Lamine, Abu Ndiassane amul combat, yàlla na ko yàlla may combat. Ay Caatu Fora, ñoom ñëpp ay bullaal taxe. Ku ci amul combat, yàlla na yàlla suñu morom may combat. Mais gis nga père Papa Sow, dama koy ñaanal Siteu jàpp ko daan ko.
Mais ñoom nañ du yomb ci yéen de, ndax duñ nangu mu daanu daanuwaat.
Non père, combat moom ku la wax day yomb, da ngay nax sa bopp. Ñun bu ñu jàppee ne combat day yomb si ñun, ñu ngi nax suñu bopp. Ñoom bu ñu jàppee ne combat muy yomb si ñoom, day nax seen bopp. Waaw.
Loolu am na solo. Li may
Reug Reug contre Gouye Gui tamit noonu.
Waaw, guy Reug Reug de ma xam ma nañ ne revanche par procuration la, ndax xaritam la daan mu miti.
Père, revanche bi bëre moo bari sax. Reug ay revanche yu bari lay bëre, père.
Ba pare daan nees, mais Reug Reug nag, ah, Reug Reug, guy gi nag mi ngi bëgg a yeb waa gox bi.
Non, fi lay yem. Billaay fi lay yem, père.
Te nee na day may Reug Reug mu jàpp bañ xam ne jàppante la gën a mën.
Père, bu ko defee billaay ci kaw kii la jëm, zinc stade bi. Fa la jëm. Reug Guy gi loolu bu ko dara jaral sa xel. Loolu boo ko defee kaw zinc nga jëm. Reug Reug nga may ko mu jàpp. Doo ko tolli. Reug Reug mën naa taxaw bàyyi la ba nga jët ba pare. Bul sa xalaat loolu. Say mbokk yow loolu yaa koy waaye say mbokk du la ko sa digal. Nas du xalaat loolu, nas xalaatul loolu sax. Yaay xalaat waaye nas boo ko defee boo ñëwee nas tàqale koog yow.
Mais jërëjëf, émission bi am na solo. Xam naa dinañ amaat ak yow yeneen jataay. Mais ñi ngi kontaan ci yow. Léegi sa kàddu gu mujj ñu daal di tëj.
Père, sama kàddu gu mujj mooy di la ñaanal. Ndax père Bourkhane li mu joué sama carrière, yow noonu nga joué sama carrière.
Noo yow sama fils nga.
Yaa ngi dégg.
Te it sàmm nga ko saa oo bëree ba noppi. Da nga ñëw fekk ma poste Caaroy fii ci sama xarit yi ne ma: "Père, jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm. Mais man su ma deful ci yow loolu, non du ma gor. Yow sa papa dafa def ci man lu bëri. Dafa def ci man lu bëree bëri." Dama koy tënk rek. Sa waajur wu jigéen it noonu, du ma tudd tur ndax cerno yi loolu la ñuy xaar pour di fas ak di yeew. Moo tax du ma tudd tur, mais daal sa papa ak sa yaay non dañoo daj ci man lu ne. Kon bu ñu amee doom muy bëre, li may defal jaambur yi lu ko raw laa la war a defal yow.
Père, gis nga émission
Yow saa wu ma rombee sax maa ngi lay xool sa kanam ginnaaw, maa ngi xool kii si ndax ñàddu na, ndax yaa ngi liggéey, ndax te xam naa ne fonk nga li ñu naan entraînement du fen, boo sumee ko rek mu feeñ. Kon daal man lu ma def ci yow rek loolu laa war a def ci gàttal.
Yàlla na fi yàlla bàyyi parce que Yàlla defal jàmm.
Amin, amin, ñu bokk lépp. Yow sama fils nga, yow sama fils nga.
May la jàmm, bàyyi la.
Amin, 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 ñu bokk, amin, ñu bokk.
Mais père, nga sama gars yi nii, sama bundu kër boo fa ñëwee, dañ koo bale plus de 200 mètres ba mu set, samp fa ay pneu, peinture ko rouge blanc.
Waaw.
Ma ñëw ni leen lii pour lan la? Taal fa ay projecteur lépp guddi gi boo ñëwee comme bëccëg. Émission dama bett sa, mais soo bettoon foofu laa koy defee.
Waaw, kon it ñu ñëw.
Man leen lii pour lan la, ñu ne ma dañ koo defar pour ngay matinalu.
Balaay wax nañ dëgg ci wax nañ dëgg.
Dañ koo bale ba mu set. Suuf si mën boo ñëwee
Te xam nga matinaalo li ma la ci mën a dolli mooy yëmul ak entraînement ngoon, ndax da ngay yeewu sa yaram sedd, sa deret sedd, loo ca yëngu ba ñaq état boobu du dañ mukk. Loolu moom maa la ko dolli. Jóg fajar gi da sa yaram day sedd, sa deret sedd, boo ca liggéeyee ba ñaq yëmul ak benn entraînement. Xam nga ngoon gi booy dox bala ngaa egg géej ñaq, fee nag da ngay liggéey pour ñaq.
Dëgg la.
Moo tax mbër mu la ëpp lu muy matinalu moo lay ëpp koof. Waaw, loolu moom lu ma lay dolli la. Nga dolli ci li nga yoroon.
Mais ça ma koy yóbbante si paa bi.
Waaw, mais ku la solal nii?
Lii sama benn xarit moo ko sol, père.
Waaw, kat la nu mu tudd?
Non, nee na bu ma wax turam quoi.
Bu lox turam.
Waaw.
Mais tudd ko rek.
Loolu la ah ma tudd ko.
Waaw.
Lii de place Sam laa ko jëlee.
Waaw, Saam jeex na, amul benn problème.
Fa laa dem jëlee ko fa rek.
Waaw, Saam.
Daa ñëw sol, mais ma ko yóbbante si paa bi, père. Sam, maa ngi lay boo seetaanee émission maa ngi lay yóbbante si paa bi de, sa papa. Nekk na jàpp si combat bi. Man su ma jàppale dama war a jàppale ñeneen ñi muy jàppale. Ñooy ay doom la, dëgg la, war na leen jàppale, mais man damaa bokk si moom. Man doom laa ci kër gi. Man damaa war a jàppale combat bi, dama ko ciy woon na ñëw jàpp si ci ziar ak ci zaahir ak ci baatin, si lépp na ñëw jàpp si lu mu xalaat bu jàppee mu am ndam na ci jàpp, waaw.
Jërëjëf fils, kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay sant di la gërëm. Ca kaw ca kanam.
Bég ci Jaajëf.
Yàlla yàlla mottali. Waa jërëjëf, comme li may wax rek, xam nga dalal nañu Coly Faye numéro 2, waaye bu ñu fa jógee rek dañuy dalal Sam Production, ñu koy wax Sam Mbaye di doomi Caaro yi, ci émission bu mag bi di Max Lamb, maximum de lamb ci Sénégal 7, ñàkkoo teewlu dara wóoru ci. Sam nag di promoteur boo xamante ne ni xale yi wax nañ ko léegi, dëkku làmb la juddoo, yaroo Caaroy, fi la màggee, daan tëgg ay mbapat, mais ay at a ngi nii mu doon promoteur bu mag di tëgg ay arène, combat arène. Danaa ko laaj lu bëri bëri ndax am na ñu ne li ëpp ci ñi muy tëgg sax waa Caaroy la, mais gis nañ ne ñoom da leen daan jàppale même bi mu doonul promoteur, doon amateur. Boo amee combat mu di ci sonn.
Léeg-léeg mbëru Caaro yi sax daanu wala gox bi ay lamsaara yooyu daan, mu dugg yëkkati xaalis may la, di daj ci ñoom lu bëree bëri. Sam, maa ngi lay nuyu.
Père, maa ngi lay fay. Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Di nuyu ñëpp, di ziar sa caméraman yi, di leen ziar, di nuyu aussi waa Sénégal 7, di leen bëggee bu baax, di rafetlu teewaay bi fii tey. Waaw, Thiaroye-sur-Mer sama dëkk. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo monsieur le maire Ndiaga Niang, maire de la commune de Thiaroye-sur-Mer. Di nuyu waa Thiaroye-sur-Mer yëpp. Waaw, di la gërëm yow it bu baax a baax, di la sant. Di nuyu waa Lamsar aussi nag, Thiaroye ak Lamsar, comme ni ko mbër mi waxee léegi rek, defe naa ne benn la. Maa ngi leen di ziar.
Waa, jërëjëf Sam. Sam, su ma doon wax kan mooy Sam, loo may wax?
Waaw père, Sam ndaw la rek, dugg ci làmb ji ren mooy sama 5 at. Avant boobu defe naa 10 ans maa ngi tëgg fi ay mbapat. Defe naa champion bu ne ñëw na Thiaroye tey, ay qualifié day ñoom ñëpp, xam nga, ay sentel bu Lamsaar, ay rëg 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 maa ko mujj tëgg fii, ay bul laal ak booy yëpp samay làmb. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp fii mën naa ne fii leen bëggee làmb. Waaw, beneen bi mooy tey bëri na mbëru Thiaroye yoon boo jëloon 100 mbër, 90 yëpp maa tax ñu bëgg làmb, ndax maa fi doon tëgg ay mbapat. Man la ñuy gis may organiser ay mbapat, ñu koy bëgg di ñëw. Am na ñoom ne sax maa jël sama xaalis defal leen licence, di leen tëggal ay combat. Waaw, saa ma ngi noonu, doonun doomu Thiaroye, yàgg bëgg làmb, yàgg cee nekk, Yàlla dimbali ko nag. Wax dëgg Yàlla, bu ma toogee tëgguma sax, vraiment amateur di ma laaj fu ne. Kon loolu ma dolli sant Yàlla daal.
Nga démarré ci ay mbapat, génn ci ay champion yu bëri bëri. Soo ma doon dellusiwaat ci mbapat yi, nan la daan demee? Dem na ba benn instant sax kenn mënatul a tëgg ndax say journée day mel ni arène. Ma bëgg nga dellu siwaatal ma ci journée yi, nan la daan demee ak lan moo tax nga daan ko tëgg te chaque année da ngay continuer di ko tëgg. Vice boobu foo ko jëlee?
Père, làmb dafa doy war. Man làmb tëbuma tëb rek doon promoteur. Dafa naa ne képp koo xam Sam rek, dafa naa ne fii tàkkusaan bu ne indi naa ko fi. Samay làmb fii zemi midi leen daan ñëw, ma toggal leen ay mbana.
Waaw, xam nga loolu doy na waar. Xam nga en général mbapat yi am nii.
Ku weddi rek da ngay laaj Serigne
Daawul am service d'ordre. Yow ngay indi service d'ordre di ko sécurité, xam loolu day mel ni arène.
Damay dem gendarmerie Thiaroye yi, def li may def yëpp, dem sous préfecture ba, jóge fa dem si Serigne Gueye Thioune. Midi la ñuy taal seen ay oto yu mag ñëw fii ci terrain bi, ma tegal leen ay mbana yu baax, tegal leen ay boisson, defal leen teranga, daf fi làmb ji rëy, cosaan feeñ fi ak aada. Moo tax booy bëgg làmb te bu ma tëb rek dugg si làmb. Wax dëgg Yàlla, loolu moom waaw, damaa mbapat daal, li gars yi naan mbapat dama ko def. Te bu ma tëb yor ay millions rek ne damay dugg ci làmb. Maa ngi ak sama business nag, macha Allah. Mais heure bu ma sentiree làmb, bu ma ñëwee amateur yi nañ kontaan. Te bu ma gëjee tëgg, fu ma mbedd mi, fu ma tourné, muy gox bu ma mën a dem, dinañ ma woo, dañoo namm si ay journée. Waaw, wax dëgg Yàlla, yéen ñi ay communicateur sax xam ngeen ci dara. Waaw, sama làmb moom mën naa ne du sedd. Waaw, du ma ñëw rek indi mbëri comme gars yi li ñuy def, mbëri yi bëree dem. Non, non, man damay jël sama xaalis fay tambour major bi ñu ñëw, fay troupe gumbe yi, ndaw rabbi ni simbkat yeeg yëpp na xumbuta dagan rek. Waaw, man moom vraiment.
Waa ñu gis li ëpp ci li ngay tëgg, donte da nga tëgg neen, gis nañ ay xeeru ngor de yaa ngi leen di tëgg, mais li ëpp ci ñi ngay tëgg ne ci sa gox bi, lan moo waral loolu?
Père, comme ni ma la ko waxee léegi rek, dañoo nekk Thiaroye te Thiaroye mën naa ne rëy na rëyul. Booy yi nekk fi macha Allah bari, amuñu promoteur bu leen tëggal, amuñu ay ménager yoo xamante ni tey dañ leen utal ay combat. Te fii ménager dëkk fi, yow yaa fi dëkk, dëkk Lamsaar. Tey dañuy jéggi tali ñëw ba sa place, yëkkati ay licence di la ko jox ngir wóolu la ak bëgg yi nga bëgg xale yi ak tey fi nga jéemale Lamsaar kanam. Moo tax di nga gis jeune bu jógee Thiaroye dina waa na ma père laa bëgg mu yor sama licence. Kon loolu sant Yàlla la. Mais wax dëgg Yàlla, nii rek laa mën a def, jàppale leen ñu bëri sama ay journée, booy Thiaroye di ci ëpp li ñuy bëri. Waaw, loolu rek laa mën a def pour jàppale waa dëkk parce que ay lébu leen. Tey ñun dañuy dundee dara. Slogan boobu lan am mooy tey bay si say wóom. Waaw, tey looy def fii nga koy njëkkee. Waaw nag, lébu yi moom ku leen yëg rek leen xam. Tey boo tëggoon làmb, benn mbëru Thiaroye new si, mën naa laa waatal doo leen gis. Man xam naa leen bu baax a baax, fi laa dëkk, fi laa juddoo.
Ñu gis sa relation ak mbër yi, léeg-léeg sax mbër xëccoog ménager am ci sa journée, waaye da ngay mujj convaincre mbër mi ba day dem ne ménager am non, man Sam lay bëreel. Relation boobu lan moo ko waral?
Sant Yàlla rek ba ni nga ko xamee tey.
Waaw, non, dama ci xam lu bëri. Dama gis léeg-léeg ménager mer ne la mbër mi du bëree ndax yëguma ko, fee laa ko yëgee. Nga ne ko non, demal wax ak sa mbër. Mais day obligé mbër mi day woo ménager bi ne ko non non, fexe la jéboog Sam, moom laay bëre, moom laay bëreel.
Yàlla moo ma tiim te mbër yëpp xamante nan.
Bu ma la wonoon sama téléphone, am na vocal yi mbër yoo xam man bëgguma Cheikh ak Max sax génn di ko wax wala leneen, mais bëri na champion yoo xam ne ñoo ngi may dégg, mbër yoo xam ne ñu ngi bëri sama làmb ak yeneen làmb di ma dégg, ñoo xam ne sax tëgguma leen. Saam, yow laa bëgg a bëreel. Yàlla xam na ko, seede yàlla si nodd bi. Bari na mbër yoo xamante ne loolu dama koy sant yàlla, ay champion yu mag, ay mbër yoo xamante ni fi la nekk tey bëgg làmb, ñu ne ma sa journée rek laa nam, seen journée laa bëgg a bëri. Am ñoo xam ne nag yàlla dogalu ko, mais am na ñoo xam ne maa ngi leen di jàppale di leen ci tëgg. Si wax boobu rek ñuy wax, maa ngi leen ciy jàppale, fexe ba tëgg leen. Yenn saa damay woo seen manager yi sax ñu siisu di ko dencal yeneen promoteur. Mais bari na ay combat yu mag yu taxaw fi yoo xamante ni ren combat yu ci bari samay combat la woon. Yàlla xam na ko, yu ci bari yoo xamante ni samay combat la woon, gars yi jaar ci suuf. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, mais bëri na champion yi fi nekk, man leen bëgg a bëreel, man leen sentir ma tëgg leen. Loolu moom yàlla def na ko, mais xale laa, daw ma fen. Waaw, jarul ma yàkkamti, maa ngi ci yoon wi. Te boobu léegi wax dëgg yàlla amateur yi ak ma soxla na ma xam nga ñëpp a ngi soxla samay combat, damay raam rek ba keroog may, waaw, yàlla baax na daal.
Waaw, nga jóge fa nag ñëw ci arène bi. Ban journée nga njëkk a tëgg ci arène bi?
Combat bi ma njëkk a tëgg, bi ma njëkk a tëgg, fàtte naa ko nag. Waaw, combat bi ma njëkk a tëgg fàtte naa ko.
Iba Mar nga tëggee.
Iba Mar laa tëggee woon.
Mais fàtte nga journée ba.
Fàtte naa journée bi de. Est-ce que du Abou Ndiassé? Non, du Mama Lamine la xaw ma, Abou Ndiassé daal. Waaw, ci laa doog a ñëw si ay Kolifay, waaw, ñëw si ay Soq, ñëw si ay Nandi Fall ak yooyu. Waaw, mais fàtte naa grand combat bi.